Sonko ak Diomaye, bu yowoo ñu xam ni Sénégalais ñoo ngi toog di leen seetaan. Bu ñu foogee ni Sénégalais dañ leen bëgg ndax dañoo rafet wala dañoo boo wala seen taar moo tax Sénégalais bëgg leen, ñooy nax seen bopp. Sénégalais bëgguñu kenn. Sénégalais xam kan lañ bëgg? Kuy liggéey, ñoo changé dëkk bi, seen condition baax, ñu doon feebar duñ faju faju, ñu amoon problème lekk ak naan di naan, ñoo amoon problème liggéey liggéey. Sénégalais koo la bëgga, Sénégalais mun na laa teg ci kaw, mais gis nga boo fi nekkee di ko jëm indi ay yeneen jikko, di jaay réew comme genre président assemblée bii di wax ay non, di xabar xabar, te ñoom xamuñu fu ñu nekk ni Sénégalais ñoo la fa teg. Nit ki booy wax ak sa population, da ngay wax ak yar teggin. Ñoom El Malick yi buñ duñ dara sans population bi. Ba Sénégal di tàkk, amul kenn si ñoom koo xamante ni sa jarbaat, waxuma la sa doom sax, sa jarbaat wala rek sa cousin boo xam ne xoos nañ ko xoos. Tey jii booy si dee yëpp, booy si dee ñoom ñoo perte rek. Ana ban booy moo si dee ñu ne papa mooy ministre bi, mooy député? Anamu? Ah, mais il est temps ñi waxante dëgg. Yéen ba ngeen falee ba léegi presque un an 7 mois, presque 2 ans, mënoo leen fexe ba décanter situation Sénégal yi nii gën a métti. Nit ñi lekkuñu, naanuñu, faj bi métti. Ku fa feebar moom, waxuma la sax feebar bu grave, feebar bu ndaw rek, soo motul yemal xiyaam nga jëm. Ah, mais nañ dimbali nit ñi te bàyyi wax ju bëri ji. Sonko moom chaque jour buñ génnee wax rek mu dem def live am, waaw nangam nangam. Bu leen fàttee yenenti sallallahu alayhi wa sallam. Faluñu la pour nga ñuy tàggal ay yenenti sallallahu alayhi wa sallam. Ñun ñoo la gën a gëm yenenti bi. Te alxuraan bu ngay jël di ko dugal see dóor, génnee ko, waxal rek sa wax. Amul benn politicien buy ñëw di toog di wax ay peuple am na ay yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Déedéet, dañ la fal pour nga liggéey, dañ la fal pour nga liggéey, liggéeyal dëkk bi, jeex na. Bul ñu sonal affaire de diine. Nit ñi ku nekk xam nga sa diine bopp. Ku nekkee kii athée la wala juif la wala musulman la, baax na. Mais seen pexe yi ngeen di def nii, xam leen ni du yàgg quoi, parce que vraiment ba ngeen faloo ba léegi dëkk bi dafa gën a métti. Ñun nekk ñu fa demee dañuy sànn journal, mais dimbali leen nit ñi. Xam nga yéen wax ju bëri. Sonko, yaa fi waxoon oto 40 millions député dafa war a jeex, yéen a ngi ni di jënd 50 oto 50 millions. Yow yaa fi waxoon caisse noire dafa war a deñ, caisse noire ba léegi moo ngi am. Mais yéen léegi lu ngeen waxoon ak Sénégalais, xanaa doo leen ko jëfee? Xanaa doo leen ko jëfee? Léegi yéen fàtte ngeen booy yi dee woon si xeex bi. Tey wax ma rek, ana ban politicien boo xam ne am nga nombal tànk, moo xam député nga, ministre nga, ah, wala si directeur général nga, boo xam ne yow sa doom wala sa jarbaat rek wala sa cousin dee nañ si xeex bi? Moo tax nit ñi faaw ñu yeewu. Politiciens yi bu ñuy reyante, na leen bàyyi ñu reyante ndeyam seen biir, ndax ñoom reyante bu ñuy reyante, ñoom kaso rek lañ ciy dem. Te bu ñu demee kaso sax, seen i misu yi la ñuy toog di ko lekk, di naan seen ataaya chaque guddi, seen jabar ñëw ñu tengalu, xam nga, génnee seen maniw, jeex na. Léegi nag yow nga dem di xeex di reyante sa bopp, ñoom ñu falu def la neex. Loolu rek la. Tey jii Sonko ak Diomaye ba ñu toogee ba léegi un an 7 mois yi, il était parfaitement suffisant pour ñu mun a génnee ay responsabilités, ne waa commandant nangam moom moo def lii, ñoo rey booy, nañ génnee responsabilités yi. Tey ñoom Farba Ngom ñuy jàpp nii, xaalis rek lañ sàcc. Xaalis kayit la boo xam ne ay nit ñoo si déggoo, bakkan nit moo gën a fort. Tey booy ñu rey yi, nañ jàpp ñu ne diw ak diw mooy responsable, jàpp na leen nit. Mais bañ faloo ba léegi dara. Ñoom Farba Ngom maanaam day mel ni rek pepp suuf si problème bi. Ñoom Farba Ngom ñu ngi si lenn, dañ leen war a sax bàyyi ñibbi seen kër. Waaw, ñu war a jàpp ba léegi jàppuñu leen. Waaw, dëkk baa ngi ni métti na. Te Sonko moo waroon ay moom bu faloo booy yi kenn du jëlee di gaal dem Espagne. Boo yaa ngi ni di jël gaal di dee si gaal yi, ñuy utal booy ay visa Espagne pour ñu dem liggéey Espagne. Maanaam bëgg a falu warul rek tax nga bëgg a nekk di lëbar lëbar di wax bu neex. Léegi moo ngi ni falu nañ, te Sénégalais nañ ñoo ngi toog di leen seetaana. Buñ dof dofloo duñu am sax deuxième mandat. Te ñun xoola, bëgguñu ndey kenn. Xam kan lañ bëgg? Da jëw ndey Sonko, da jëw ndey Diomaye. Xam kan lañ bëgg ñun? Kuy liggéey. Ku liggéeyul, ñëppal sa ndey, jeex na. Duñ bëgg nit ndax sa taar wala sa njoolaay wala sa waay, déedéet. Kuy liggéey. Ku liggéeyul, doxaanal ndeyam fële quoi, nga may ñu jàmm, parce que ñun dañoo sonn ndeyam si genre situation yi. Bëgg nañ Sénégal changé, nit ñi mën a nekk ci jàmm, tranquille. Ku xiif nga lekk, ku bëgg a def dara nga def, nga am sa jàmm. Ah, mais nit ñi sonn nañ kenn lii ba kañ? Wax ju bëri rek. Te yéen ñii ma gis ñii seen commencement, parce que maanaam gis nga politique comme dissertation la rek. Dissertation bu nga la joxee sujet, sa professeur bu lay corriger jarul muy lire sa conclusion. Bu liiree sa entrée en matière rek, dina xam carrément ba xam yow hors sujet nga defal dafa hors sujet. Ñii nag, ñii ma gis nii, hors sujet lañ nekk di def, ndax ñoom ba léegi ñoom defuñu dara. Wax ju bëri rek nan ay wàññi nañ 5 dërëm si ceeb bi ak wàññi nañ 20 ak si ceeb bi. Mais sa waay, attends,